Te it amul dara loo xam ne gën naa yitte sëriñ bi ci lii. Ko yitte sëriñ bi ak yitte yi ñi mu ko seqal ñëpp, jenn yitte ji moo ci jiitu. Kon sant rek moo nu war. Bi nu demee ba tawféexi sëriñ bi ak fàggu téefam gàttandu nu, nu xalaat ko ci diir bu gàtt, taxawal ko ci diir bu gàtt. Loolu lépp tawféex la, loolu lépp sëñ bi rek la, tawféex sëriñ bi ak fàggu téefam. Ndax lii ci liggéey sëriñ bi rek la, te ëmb na ñëpp.